Illallah ji moom ñaata araf la?
Laa ilaaha illallaah 12 araf, Muhammadu Rasulullah 12 araf, jërëjëf Sëñ Tuubaa 12 araf. Tubaab bi bu lay jaay sax danaa la ñaata douzaine nga bëgg, li koy wax loo xamu ko. Kon nga xam sëriñ bi kenn la, woyandoowul ak nit nag. Ñi ñuy tudd di ko tudd dañuy bàkkaaru rek.
Ndeysaan.
Day jël benn béyib ràbbe ko noo xam ne boo déggee mu naa bi an kabootin nasajat, jargoñ nga ràbb na, sëriñ bee dàq ràbb jargoñ gi.
Est-ce que
Xolo bëy bi ni mu ko ràbbee: makkin wa wasi wa muj si al bi taw siatin ka laylatul qadri ahyaanan fa ahyaana. Xoolal na mu ko ràbbe: makkin wa wasi wa muj si al bi taw siatin ka laylatul qadri ahyaanan fa ahyaana. Dafa mën a woy asiiru. Xoolal ni mu woyee yonante bi ba mu àgg, déggoo ci turam. Du ma dugg sax ci muwaahibu. Huwa muniiru, huwa basiiru, huwa sahiiru, ku la yaqi wa yunuuri. Ngay dégg rek ba yàgg mu geestu nag daal ni: oo Ababacar ak Omar ak Ousmane ak Ali, maa ngi leen di fàtte de. Ñu ne ko kon looy wax? Mu ne alal xiili xii siddiqi ridwaani rabbi kama xaaranaa fi xaarin xiina yasir. Ababacar lay wax. Omar ni cëpp, mu ne ko ala sayfil faaruqi min rabbi hiiridan kabirun kama xasaba wa huwa wasiiru. Omar lay waxal. Ousmane ni cëpp, mu ni ko wa minhu la si nuurayni ab xiiri daa ahoo kama faaza bi nuurayni wa huwa saburu. Ousmane wéy, mu ne ala walidi sibtayni. Foofu point interrogation nga fa. Alioune lay waxal. Ala walidi sibtayni asna ridal kama. Li tax waxul wa saahibu sibtayni, borom ñaari sët ya? Andi na seen baay ci tudd ko ci woy wi. Moo tax mu ne ala walidi sibtayni asna ridan kama abadal ida bi sayfi wa huwa sahiru. Soog leen a paqueté nag, boole leen, généralisé ko ala jumlatil asaabi ridwanu rabbihum kama jahadoo man jaara bi sa kafooru. Di ko tagg, di ko tagg, di ko tagg, di ko tagg. Bihi artajin min malikun nasruhu ala sawi sirki bi tasisin ayna tajur yasunuuna ni wax taxti rabbi la dehimoo asiran lahu wal kulla suma yaxuru xuyaara usaara. Di ko tagg ba yàgg mu ne ko huwal kanzu, maa nga see baa ngoog, wal kibritu wa zaada lil huna bihi tanta fi naaran xadan waa zabooru. Ñu ne ko amu ni kitaabun karimun, téere bu tedd la, min karimin mu karimun, bàyyi ko ci ku tedd ka di suñ borom jëm ci ku tedd ka di yonent bi, li abdin karimin, ñeer jaam bu tedd bi, boppam la ci jubli, li xadimi yamiru. Kitaabun majidun, téere bu màgg, min majidin mu majjadin, bàyyi ko ci ku màgg di Yàlla mu majjadin jëm ci ku màgg di Muhammad, li abdin majidin, jëm si ci jaam bu màgg bi, lil xadimi yamiru. Ñu ne ko waa léegi nag? Mu ne kon ala man bihi qad jaana minhum munsira salaatan taqini suu aysul asiru. Asiru la ko commencé di ci tagg yonent bi, tëje ko asiru. Asiru gii Ndar la ko binde, asiru gii ci biir ndox mi la ko binde. Gu njëkk ga ab dox la, gu mujj gi prisonnier la. Asiru maa ngi dox maxal abraari, ànd ak gaañu baax ni xëy na asiru. Waaye jamono bi may dox nag, wa zanna, ña ngay njortu an ida asamanoo ñi hunaaka asiru, foofee may dox ni man ab prisonnier laa fa, fekk da leen a war di tukki, nekkul prisonnier. Sëriñ bi moo mën a woy, sëriñ bi woyandoowul ak nit. Moo tax ma naa la chaque jour Sëriñ Tuubaa mooy numéro 4 ca bureau ba ca Ndar. 4 avril lan am suñu indépendance. Allah boo ko doon bind alif la, laam laam, hal hal saxeer, muy 4 araf. Sëñ Tuubaa ñëw taxaw position numéro 4. Mohamed, suñ borom teral ko ba nga xam ni kaamil bi li muy rëy rëy, 114 sar, 126 480 bo 110 439 mots, 1 million 25 araf yépp Mohamed 4 fois la ko suñ borom tudde. Wama Muhammadun Ali Imran maa kaana Muhammadin laxsaab ala Muhammadin xitaali fati xitaali Muhammad Rasulullahi fati, nga xam ni 4 la ko tudd. Kon chiffre 4 dafa garaaw. Tubaab bi sax buy compter beeg ci 4 danaa la 1 2 3 4 fa lay taxawee. Am néeg bu amul 4 pote du taxaw, oto bu amul 4 pono du daw. Kon 4 chiffre bu garaaw a ngi noonu. Sëriñ bi moom la tombé la numéro 8 la woon nag, bu leen ko fàtte. Am ñuy daw di daw, du ma tudd kenn, ñuy daw di daw ba mu taxawee numéro 4, waaye numéro 8 la woon. Tubaab bi sax génnee na 8 8, waaye 8 8 boo ci deful 100 000 essence du décoller fi mu taxaw, ndax gaawaay bi mooy ñi doon daw 8 8 8 8 duñ doon def. Fi la tubaab bi inspiré woo, génnee ko, def ko 8 8, ba yàgg mu delluwaat ci 4 4. Fi ñu toll ransi œuvre yi yëpp ay 4 4 lañ. Sëriñ Tuubaa daal appuyage zéro faute, tëli bu amul doo daan maraamiya yutihi rabbun muqaddamun xadimun lahu mulku xawaa sarxa wal xalbaax. Yàlla jox na ko penku ak soowu, moom moom lépp jiital nañ ko. Xaddamani laahu alal xuddaami, Yàllaa ko jiital ci liggéeykatu yonent bi, moom moomu mu jiitu ci. Kon Sëriñ Tuubaa ni mu def noonu la suñ borom ba ko njëkk a teg fa mu ko teg. Laa yaqaada laahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Am na fu mu ne la raafaxe ni ilal jinaani jiima moo mata nañ ma ñett, waaye ñett ya ku ko xamul it da nga koy bàyyi ci ñett ya mu wax rek. Lu bari nag Sëñ Tuubaa da ko firi ci alxuraan ca gaa yi bàyyiwuñ ci xel. Saat Yàllaa xam lim ci namm. Sëñ Tuubaa ne la salaatu si te la ci jublu, julli bi mati si te taatihi batamaati saal nuun wal xalami. Ñu ne Yàllaa maam xam lim ci namm. Sëriñ Tuubaa ni la déedéet, mis la nuunin min xabla faa in wa siinin, nuun nga nga xam ne moo jiitu faa ak siin, boo ko boolee nafs lay firi. Moo tax Musaa Ka naa la seytaane, bànneex, bakkan ak duniyaa, ku leen fital daane nga nooñu boñ ya. Seytaane, bànneex, bakkan ak duniyaa, boo ko tënkee mooy nashadu.
Bamba jihaar ak noonu Yàlla yi jëhra fil bari wal bahri danaa la dëhra. Moo tax Masaalikul Jinaan ni mu mel mënu ko ñàkk. Sëñ bi da koo ñaanan ca yellisee ca Gabon ja, ba mu tegee bant ya karkaas ba tubaab ba ñëw tasaare ko, kàtti ga wëq ñëw tasaare jàkka ja, njool maa ko ñëw fa ni ko am nga mahraja, njool maa ko won na ko fa ay ajaa'ibu, may ko ndigalul mu taalifaat mawaahibu. Ba mu bindee salli banaa wasallim, njool maa ko tontul ko alal mukallim, bur Yàlla tegtal ko wa dur yasim, bur Yàlla dàmbel ko jumaa yi boppam. Da nga tabax ñaari jumaa ci réew ma, ca la nga dellu yeesalaati keew ma, da nga tabax jumaa.